Ñoo ngi nuyoo. Maa ngi tudd man Adja Khardiatou Lo, présidente nationale des femmes transformatrices du Sénégal, CONAFED national ak international yëpp, man maay seen présidente. Tey nag dañoo ñëw ci Touba Daaru Minam, fekk ci soxna Aram Guèye muy présidente des femmes. Ñoo ngi wax ci céréale locale, di wax ci cere bi. Comme ñun duñu jëggaani, am nañu dugub, mais toujours norme biñ ko war a liggéey moom lañ doon expliquer, moom la ñuy def nii ak groupement Touba yi ak ñi jógee Thiamène Kajoor ak groupement yëpp, GIE yi, moom la ñuy expliquer. Xam nga cere ci commencement bi mi ngi yàqoo ci bi ñu layee dugub ji. Gis ngeen kii dafa am dugub, mais am na cox, mais am na suuf. Soo ko layul rek sibet ko, lii daf koy topp ba ca biñ koy tey, ba ci biñ koy togg, ba ci biñ koy commercialiser. Lii mëntu am semaine te cere bi yàqu. Te commercialisation cere dafa war a def 2 ans, 48 mois la cere ji nga defar war a def. Mais lii moom bu ko xasee topp rek mënatu la def 3 fan, parce que am na cox, am na suuf. Moo tax ci commencement bi ñu xam ko, ñu lay ko, génne suuf si, génne cox bi pour mën a defar cere joo xam ne mucc na ayib. Ndax cere dafa am norme, te ku wax cere rek xam ni moom la ñu war a reere, bañ di reere Maroc. Saa guddi gu ne ñu reere Maroc, ndax spaghetti la ñuy reere ak macaroni, or que ñun li ñu war a reere mi ngi Sénégal. Li ñu war a añee tamit mi ngi Sénégal, mais sunu ceeb dañ ko kii, Brésil la ñuy añee ji, parce que ceebu Brésil la ñuy bëgg a togg. Bu ñu xëyee tamit Côte d'Ivoire la ñuy ndekkee ji, parce que café Côte d'Ivoire la ñu bëgg a saaf boole kook jar. Te ñebbe bi ak jar bi, am nañu ñebbe, am nañu jar, ñun dañoo war a saaf suñu ñebbe ak jar ji pour répondre ci ndékki bi mu nekk café Touba. Mais toujours Côte d'Ivoire la ñuy ndekkee ji, añee ji Brésil, reere ji Maroc. Ñun pour bàyyi loolu moo tax ñu def valorisation des produits locaux, consommer local. Tey moo war moo tax jigéeni Touba yeeg mbaa ki Thiamène Kajoor jóg di def formation des formatrices, former xale yi ñu nekk ay formatrices, nekk ay relais, dem ci département ak commune yi ak lu mu gën a sori sori ci Sénégal, daal di leen former pour tontu consommer local ak valorisation des produits locaux. Produits locaux yi la ñu bëgg a valoriser rek, def ko consommer local, am ay partenaires di ko jaay. Loolu mooy tax ñu jóg nii. Li koy tontu nag fii, yaa ngi ma fekk ci machine bi, yaa ngi ma fekk ci machine bi, groupement yi wër ñu, ñuy fay machine bi, or que jigéen ñi am na ku war a tontu seen matériel de transformation. Petite moyenne entreprise, ay waay, lu muy xaar pour ñi responsable yi am des petites moyennes entreprises, am seeni matériel de transformation, mën a créer emploi, kenn ku ci mën a nekk mën a am 50 yoo xam ne yaa leen formé. Groupement bu ko amee, kon defe naa mbëkk mi dootul am. Ñun mën nañ ko tontu ci développement. Xale yi duñu taxawaalu, mën nañ ko tontu ci développement. Violu xale yi sax dootul am, ndax dañ koy tontu ci développement, ndax xale bi bu xëyee di liggéey du tala génn ba kenn di ko violé. Kon loolu defe naa ni ñun jigéen ñi loolu lañ teel a xam, loolu la ñuy tontu. Or que tamit bu ñu paree ci loolu, fi nga fekk ci machine bi ay bool yi fi ne ñuy luyee bool. Ana seen ministère bi nga xam ne yor na li nga xam ne wax dëgg Yàlla ku mënta leb leen mën a fay bor, war naa mën a jox jigéen ñi matériel de transformation yoo xam ne bu ñu demee ba toll ci céréale locale ak bëgg a dimbali suñu doom yi ak bëgg a dimbali suñu jarbaat yi, du ñu luyee ji ay bool, du ñu jënd ay bool. Moom moo war a tontu ci côté boobu, tontu jigéen ñi, tontu responsable yi, jox leen ay matériel de transformation. Waaw, li mboq mi di laaj moom la dugub ji di laaj, même ceeb bi moom lay laaj, moom la ñebbe bi laaj. Il faut que intrant bu njëkk bi ñu dindi suuf si, mënul ñàkk. Bu ci demee rek ci mboq mi comme bu ci demee ci ceeb bi dafay yàqu. Te kaay ma wax la nag, kii di la transformation di la production. Production tamit jigéen ñi am nañ ci problème, parce que duñ leen jox ci production, dañuy dem ba transformation ñu jëndaat kilo ñebbe 600 ci production ba ñu waroon koo jox ñu fay 50 francs rek pour am ñebbe. Léegi nag dañuy bàyyi loolu, duñ leen ci jox dara, dañuy bàyyi ba mu ñor bay jar 600, bay jar 600, ñu bëgg a ñëw nag indi 600 yooyu jigéen ñi jëndaat ko. Loolu tamit ça pose problème. Foofu tamit jigéen ñi am nañ fa jafe-jafe bu rëy. Ba pare ci tamit ci commercialisation, ay waay nañ ñu dimbali waay. Jigéen ñi am nañu problème mu emballage, am nañu problème mu franc. Dañ leen di wax jigéen ñi su ngeen paree da ngeen di am franc, da ngeen di, mais mënuñoo commercialiser te amuñu franc, amuñu code barre. Loo fi commercialiser amul franc, amul code barre, dañ koy delloosi. Bilaay ñoo am xam-xam bi, am xarañ bi, mais ndimbal bi la ñu amul. Ndimbalu ñu am franc, ndimbalu ñu am emballage, ndimbalu ñu am matériel de transformation ci kilifa. Président tontu na ko bu yàgg, waaye yëgul lii.
Ndax joxe na pour ñu def petite moyenne entreprise, lu ma xam la. 74 laa génn ci transformation, réew yëpp dem naa fa. Kon li may wax, li may tontu nii, lu ma xam la. Nañu dimbaliwaat jigéen ñi waaye génne matériel de transformation yi, jox leen petite moyenne entreprise, génne financement bi, ndax amuñu doole de. Ñu am financement booy def ay conteneurs yi 20 tonnes, 40 tonnes, day fekk nga am xaalis boo ko liggéeyee. Boo amul xaalis doo dem. Kon boobu am problème it am nañ ko. Am nañu problème mu financement, am nañu problème mu formation, am nañu problème mu emballage, am nañu problème mu commercialisation, ndax du ñu am code barre te du ñu am franc. Loolu tamit du jëmee te benn réew nag moom mënta dem sans développement. Léegi daje tey bi, ki ko organisé mooy Idy Horizon 2024. Ñoo nekk ca kaw, nekk ay sénégalais, dëkk Sénégal, te dëkki cosaan di fii, ñu xam li nga xam ni moom la ñu war a tontu. Ñoom xam nañu valorisation des produits locaux parce que ñoo ngi foofu. Ñun cere bi ñuy jaay fii 400, ñoom ñoo ngi koy jëndee 3000. Kon ñoom xam nañu valorisation des produits locaux, dañoo tontu ci li ñu xam. Weer bi di weeru comme consommé local, ñu dugal ko ci décembre bi pour def consommé local. Ñooñu Horizon 2024 moo ñëw di tontu jigéen ñi, accompagner yi. Formation des formatrices nag lañ def. Li ñu defar nii du ay membre, formatrices yi ñooy wàccaat ci terrain bi formé. Wóor na suñu soxna si, soxna si Mbàkke, de passage ñoo ngi koy nuyu, di ko jàppale, di ko wax li mu daj ci jigéen ñi moo Aram. Yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen mën a téye seen jigéen ñi. Dëkk ba mu jógee sori na, dafa luye oto pour ñëwaat Touba. Waa Touba tamit biig ba tey ci lii la ñu fanaan. Man damaa jógee Dakar aw Diourbel pour ñëw fii, te bu ma fi jógee incha Allah 6 mois maa ngi ci département bi, commune bi, pour rek ñu def ay formation. Léegi matière bi ñuy bëgg a produire tey, dañoo bëgg a produire tey dugub, produire tey ñebbe, produire tey mboq, produire ceeb, produire di tax bis saab-saab. Liñ ci am lépp dañ koy tuur ak dute, te jus moo gën a baax si ñun ndax diabétique yi. Loolu tamit dañ koy produire. Dama ne kuy jëggaani sa dëkk moo tëggul. Ñun suñu dëkk am na lépp, mais dañoo amul lu ñu jàppale ba li ñu am ñu kii ko. Lépp lu jógee bitim réew ñëw rek, fii lañ ko jëlee, yóbbu ko bitim réew, ñëw defaraat ko, ñëw jaayaat si. Ba ci Precia, ba ci Precia fii la yëpp jóge, ñu yóbbu ko bitim réew, ñëwaat jaayaat ñu Precia 800, te ñun bu ñu defee Precia bi war naa mën a dikk si ñun 100 francs. Ba ci eau de javel, bu ñu ñëwee jaay ñu ko 500, te ñun bu ñu defaree eau de javel bi 90 francs la ñu war a jaral. Dëkk bi am na xaalis de, dañoo amul encadrement ak financement. Xam-xam baa ngi fi, mën-mën baa ngi fi, intrant baa ngi fi.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sant Cheikh Moustapha Bassirou, di ñaanal sëñ Moussa Mbacke sama wasila mu yàgg fi loolu te wér. Man la Faty Issa Kane, dëkk Touba Darou Minam, kër sëñ Bassirou. Damaa ñëwoon di leen présenté tey mboq. Lii ma téye mboq la, ma fas yéene def tey ceebu mboq ba boo lëggee ñu xam ni bay dunde am na njariñ. Mboq mi laa fas yéene def tey ceeb. Mënees na cee def ceebu ginaar, mënees na cee def ceebu yàpp, mënees na koo def jën, mënees na cee def keccax. Ndax dañ ñoo jàngal ni li ñuy jëlee ceeb bitim réew, buñ ko jëlee ci li ñuy bay dunde, dana am njariñ ci ñun. Danañ ci am suñu wér-gu-yaram, am ci luñ def suñuy poos, sakkanal itam suñu poos. Ceebu mboq am na njariñ, dana indi wér-gu-yaram. Tey nag ceebu mboq bu am yàpp ak ginaar laa fas yéene togg. Waaw, mboq mën na ceeb, mën na sombi, mën na beñe, mën na ngato, mën na lépp daal, mën na cere, mën na fonde. Mboq li mën lépp bari na. Noonu mu ko mënee nag, ni la ko ñebbe mane, ni la ko dugub mane. Ñebbe yee tam danañ ci def caagri ñebbe, def ci araw ñebbe. Ñebbe danañ ko togg ngëmb. Da ngay jël ñebbe ji, araw ko, tey ko ba mu suus, nga def comme ni ngay togg sa ceebu ginaar wala sa ceebu yàpp. Nga jël loolu nga tey ba mu suus muy ñebbe ji, sóor ko muy ceeb, muy ñebbe ji. Noonu lañ koy defee itam ci dugub ji. Dugub ji itam bu ñu neexee léegi nii ñu jël soq bi ñu soq, sóor ko ceeb léegi mu mel ni ceeb. Boo koy lekk doo ko xàmmee ceeb, waaye mooy dàq ndax dugub la. Kon bay dunde am na njariñ.
Waaw, ñoo ngi nii ci mboq mi di ko mooñ, di ko defar. Xam naa daal mboq moom bari na lu mu man, ndax ñu ngi ciy bëgg a defar tey ceeb, Te ñun loolu xamuñu ko woon. Ñu ngi ciy bëgg a defar tey ceeb, te loolu ñun xamuñu ko woon. Mën na laax, mën na cere. Ñun nag fii ci su ñun daanaka bay dunde dañ koy bëgg a xeewil, mais doon na loo xam ne xam naa ne tey lu am njariñ la. Ndax mboq mi tey gis naa ci njariñ yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla am na lu ma ci xamul woon, ndax man cere rek laa ci xamoon. Waaw, ñi ngi santit waa plateforme Idy 2024, di leen sant, di gis li ñu defal ñun jigéen ñi Mbàkke ak Touba, kontaan nañ ci lool.
Ñu ngi nuyu maman yi ñu fekk ak tata yi, di nuyu suñu formatrice bi ñu fi fekk, di nuyu soxna Mbène mi nga xam ne moom, soxna kenn mi nga xam ne moom lañ àndal, di sant di gërëm tamit waa édition 2000 Idy 2024 ci formation bi ñu may tey. Lii ma tiim cere la, cere mboq ak dugub, moom lañ bëgg a transformer, defar ko ba nga xam ne dina conservation bi dina mën a yàgg. Ñuy gërëm aussi suñu formatrice bi. Par exemple ma wax ne formatrice bi keroog tase nañ le 8 ci benn forum, ñu présenté ñu parcours am, du ko yomb a jot. Ñii ñaan tamit aussi formateurs yi, formatrice yi, formation ñi fi nga xam ne ñoo fi nekk ci war a teewlu formation bi, ñu teewlu ko. Miinu ma ko, mais tase naa ak moom le 8 bii passé ci benn forum, du ko ndaw kii ñuy formé si, du ko ndaw. Léegi laa koy doog a xàmmee ku mais du ko ndaw. Ñi ngi gërëm nag plateforme 2 Idy 2020.
Di tamit am encouragement ci lii nga xamante ni moom la ñuy def fii tey jii, muy céréale locale bi, ndax li ñuy def muy mboq bi ak dugub bi ak ñebbe ji, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla suñu réew la meññee, te bari na ci njëriñ loo xamante ni ñun ñu koy bay xamuñu ban njëriñ la. Ñun dañuy bay di joxe, di jël li nit ñi bay di dundee, te ñun suñu koom-koomu réew xool nañ ne moo ëpp wér-gu-yaram que li ñuy jël ci jëggaani ci yëfi jàmbur yi. Kon ñun lu ñu mën di def moo di concentré wu ci lii tey ñi ñuy defal formation.
Ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Ñoo ngi ànd ak soxna Jabaara Mbàkke, ñoo ngi jógee ba ci Amin Jolof, ñëw fii Touba fekk si ko ci Daaru Minam, pencum Daaru Minam. Maa ngi mi nga ànd ak man Ñaaña Njaay laa tudd, maa ngi ànd ak Faati Fall ak Jabaara Luum ak Faati Mbàkke Mbeng, ñoo ànd ak soxna si. Maa ngi topp ci gannaaw formation bii nag. Tey dañoo ñëw ci formation bi céréales, cere la ñuy defar nii, cere mboq ak dugub. Suñ jógee cere mboq ak dugub, ñu ngi def ceeb araw ceeb. Mboq dañ koy togg ceeb, mboq dañ koy togg soom bi. Ñebbe bi ñuy bay dañ koy def akara, dañ koy def café, dañ koy def léew ci bëgg rek dañ ko ci def, mën nga ko cee def ci lii ñu bay lépp, mën nañ ko cee def. Gerte gi dañuy def laaxu sànqal, def laaxu mboq, def laaxu caaxaan, lépp ki dugub lañ koy defee. Ñebbe bi noonu, ñebbe bi sànniwuñ ci li war a bay, ñun sànniwuñ ci dara, te ñun ñoo ko sàggane suñu bopp, te lépp waruñu koo sàggane, te lépp nag danañ ci delluwaat, ndax lépp seer na, lépp kii na, waaye kenn ku li ngay bay mën nga cee dund ba weer wa dellusiwaat déwén. Te moom lañ fas yéene nag topp ci gannaaw soxna Jabaara rek nag, te luñ ci góobi nag gar ko incha Allah. Mbàkke Mbàkke mii topp naa ci gannaawam ñàpp te dara du ko dindeeti.
Man soxna Jabaara Mbàkke, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu, di leen wax ne ñoo ngi fii ci Touba, jógee Touba Mox Mox, ñëw fii ngir formation bi ñuy def si fii. Di nuyu nag waa plateforme bi yëpp, Horizon Idy 2024, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu sax seen taxawaay ci parti bi bu baax a baax, di wax ne formation bi am na solo lool, ndax jigéen ñi ku ne xam na ne jàmbaar lañ, waaye nag encadrement bi moo des. Kon nag ñoo ngi lancé appel, di sant suñ président Idrissa Seck nag bu baax, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Di lancé appel nag autorités yi ñu jàppale jigéen ñi, ndax jigéen ñi kat ku leen jàppale ñu dem, ndax ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañ, waaye nag encadrement bi des na, te suñu sañoon ñu gën ñoo jàppale, gën ñoo jox ay moyens, ndax xam-xam baa ngi fi, waaye nag moyens yi des na, amuñu matériel, amuñu ay machine, amuñu leneen ak leneen ak leneen, te loolu lépp ñu ngi ñaan autorité.
Je crois que Touba gépp ñoo ngi fi. Dañoo def nag formation des formatrices de wow ñu ay membres, mais bu ñu wowoon ay membres dina ëpp lii, mais dañoo woo def formation des formatrices fii ci Daaru Minam. Waa Caameen Kajoor ñu ngi fi ak soxna si Mbàkke Yaaram, ñu ngi lay ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la di ñaan li nga daj ci groupement yi ak femmes yi.
Yàlla na la sa barke maam fayal boppam. Bu la fayalee boppam rek, fay guy ñëw day nekk ci ginnaaw. Di waa Mbàkke tamit ñoo ngi fi. Defe naa Thiès la ñu commencé woon ci Idy horizon 2024, ña ca kaw teel a tontu céréale locale ak consommé local. Moo tax ñu ñëwoon wàcc ci base bi au niveau national, ci Sénégal gépp, ñu wàcc fa defal leen ay formation. Formation yi ñu leen defal nag, li ñu moom la, jëggaani wunu. Li ñu moom la ñu defar, man cee bay dund, man cee bay lekk, commercialiser ci. Ndax lii yëpp day demaat dellusiwaat, ñoom it ñu defaraat ko, ñëwaat ko jaay ñu ko. Or que ñun mën nañ ko defar. Xam-xam baa ngi fi, mën-mën baa ngi fi, intrant baa ngi fi, mais doole ji moo fi nekkul. Kon ci doole war nañoo am accompagner ñu ak ay financement. Ci suba bu ngeen seetaanee bi ñuy wallu ji, dañoo dem ci machine wal bi fay pour wol. Or que machine bi ñun xamuñu lu mu jot a wal de, te ñun suñu intrant ma ngi fay dugg, te waloon na ba pare ñu wallu, mënuñu ko ne yow dañ lay fay walal ñu ñun rek, wala lii rek la ñu bëgg machine bi wal ko. Dañuy wal rek machine ba ba ñu fekk leen fa ñu walal ñu, xamuñu si passage ba lan la ñu jëkk a wal. Loolu tamit lu ñu rafetluwul la ci céréale bi ñuy def. Or que président de la république moom ci boppam am na ay fonds yoo xam ni jigéen ñi mën nañoo def petite moyenne entreprise, mu fay ay matériel de transformation ba mu egsi, ñi ko war a defar pour defar ñu petite moyenne entreprise, ba tey jigéen ñi gisaguñ leen. Buñ ca jógee ci loolu, jigéen ñi am nañu financement femme yu aw ci seen ministre tutelle yi, ba tey gisaguñ ko. Am nañu ay bagages yu ne ci ministère yi de la femme yu war a ñëw ci jigéen ñi. Jigéen ñi war ñoo toog di luyee ay booli mbootaay, te gis nga ci suba bi ñuy luyee boolu mbootaay, defe naa joxe nañ 15 000, dañ ñoo jox weccit ñu luyee ay booli mbootaay. Or que budget ba bool yaa nga fa, bu fa bool ya nekkul sax xaalisu bool yaa nga fa, xaalisu accompagnement baa nga fa, formation yaa nga fa, lépp, te ñun egseegul si ñoom. Kon jafe-jafe am na si jigéen ñi torop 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 torop. Man bala maa exposé li ma def nii pour wax ko, damay wax jafe-jafe jigéen ñi au niveau national. Lii ma fekk tey Touba, moom laa fekkoon Thiès, moom laa fekkoon Koungheul, moom laa fekkoon Tamba. Ba may jógee Dakar it loolu laa fa bàyyi. Kon au niveau national, jigéen ñi au niveau national ñoo am benn jàngoro boobu, kenn dimbaliwu leen, amuñu accompagnement, amuñu formation, budget yi leen war a financer pour ñu liggéey amuñu ko. Te kii di la transformation di la production, te production la ñu waroon a jógee. Ba ñu joxee hectare ya, joxe sommation ñebbe ba, joxe ko ca bu gerte ba, joxe ca ko bu dugub ba, développement kenn gisu ci dara. Léegi dañuy toogaat rek ba ñu bay ba pare, ñu jënd ko kilo 600, daal koy transformation. Kii di la transformation di la production, loolu tamit jafe-jafe la ci jigéen ñi. Heure bi ñu toll tamit mooy seen heure financement, ndax bu fekkee ni ba ñuy def sommation ba kenn joxu la woon hectare, kenn joxu la woon semence, kenn joxu la woon engrais, ba nga war koo jënd, bu nekkee ci kilo 300, kon war nañ laa financer nga jënd ko ci kilo 300 bala moo egg kilo 600. Kooku tamit jafe-jafe jigéen ñi la. Beneen jafe-jafe jigéen ñi am nañ ko, problème mu emballage. Am nañu emballage problème am nañu problème mu franc, am nañu problème mu code barre. Xanaa du ñu def ay toni ton rek di ko lekk ba mu jeex. Toni ton yi ñu am war koo defar, su ñu amoon franc kon mbëkk mi dootul am. Présidente bu ci ne dina jël 50 50, boo ko yoree ñuy liggéey ci yow, 50 présidente si 50 ñaata la? Kon mbëkk mi dina am. Kon viol yi femme yi, xale yu jigéen ñi dana am. Xale bu jigéen bu amul jot di liggéey dina taxawaalu bañ koy violer. Kon yooyu yëpp dañ ko war a mën a tontu ci développement. Waaye nag Yàlla moo def li may wax di ko wax ci rajo yëpp, mooy Yàlla dafa def ñu fàtte développement trop. Te développement, benn pays mënu te dem sans développement. Maroc laa woore daaw jéeg, defe naa ñoom raw nañ lu bari ndax développement, te ñoo ko mës a raw de. Li may wax lu ma xam la. Ku tuuti waan ba tuuti luñ lay wax ci lu mel ni ku juddoo Éthiopie ndax xiif mu tuuti. Léegi waa Éthiopie ñoo ngi ñuy jox ay aide ak i don, lu ñu toppatoo seen développement. Kon développement réew mi la ñu bëgg di ko ñaan. Tëgguñu sabar, tàccuwuñu, Defuñu dara, dañoo bëgg ñu jox ñu lu ñu liggéey, ñu liggéey, yor sunu njaboot, yor sunuy borom kër, yor xale yi, yor loolu sax njàng mi day daa ak njàngale mi day daal di sotti. Ndax li ñu jàng buñ ko jàngalee te ñu dugal nag céréale locale ak jàng matériel jigéen danga koy jàngale ci bi mu duggee école. Bu école demee ba ci kanam nañ leen di jàngal nu ñuy toggee, nañ leen jàngal céréale locale, nañ leen jàngal li ñu am ci diplôme. Du jàng tubaab bi rek mooy dem parce que duñ ci am diplôme. Ñi fi am diplôme yépp a ngi taxawaalu. Dara gënul ñàkk wërsëg bu weer dee nga xam ñaata ngay fayee ko. Te diplômé yépp nag ñun dañ leen ñeewul parce que ñoo ngi ci biti. Bac plus 2 ñëpp a ngi ci biti, ñi am licence ñu ngi ci biti. Kon kay nañ toppatoo développement réew mi. Moom la mag ña toppatoo woon, lekk ko wér. Léegi ngay gis ne yow yëkkati ko ma wan ko. Xam nga bii mu yëkkati nii dugub la, ñu boole ci mboq. Ku moom dugub ji ñun ñoo ko bay, ku moom mboq mi li ñun ñoo ko bay, ñu boole ko defar ko caagri, boolewaat ak mboq mi ak dugub ji def cere, defaat mboq kese couscous marocain ngi nii. Te ñoom ñun ñoo moom mboq mi de, ñoo ko wal léegi ci machine bi, fekkee woon nga ko, ñu tey ko léegi am couscous marocain. Te boo jënd kilo couscous marocain yaa ngi koy jënde 700. Kon am nañu xam-xam bi, am nañu intrant bi, doole ji moo des. Ñu wëlbati ko waat koko ñoo ko moom, ñu jël koko dagg ko def ci dinjeer, bu woowee mën nga koo denc at. Waaw, lu tax boo demee école ba jënd chips, chips moomuñu ko, te am nañu pombiteer bi mën a def chips bi de, am nañu xam-xamu def chips bi de, mais ana matériel bi ñuy defee chips bi? Kon petite moyenne entreprise na wuyu ci loolu, na génne matériel boo xam ne chips bi dañ ko mën a def sunu koko yi, def ko sunu mango yi. Boo génnee tuuti ci kanam rek pour dañuy tuur mango, 3 mois lay doon mango bi, bu paree dañ koy tuur wëggee ko ay nag mango bi. Te mango bi mën nañ ko denc 3 at, Yàlla xam na ko. Def ko comme chips bi dañ koy tuur. Suñu paree saab-saab bi dañ koy jëlewaat fi yóbbu ko Maroc, ñu defaraat ko indi ko. Bu ñu ñamoon jus saab-saab ak jus dute dootuñu bëgg benn jus. Pourquoi Precia? Ñun li ñu am moo gën Precia. Te xamuleen nag benn liquide moo dem ca Precia ba ñu indil ñu ko. Te li ñuy def naturel lay doon, te xam nañ ko te mën nañ koo def. Ñu ñëw ci ñebbe ji. Aram dina ci dugg en tant que formatrice, en tant que moom mu ñu fekk si Daaru Minam, mu formé ay groupement, mu wax ñaata ñaata la ñu mën a def ci ñebbe, ñaata gâteau ñebbe la ñu war a defar, ñaata la ñuy def salaatu ñebbe, nan la ñuy defee mayonnaise ñebbe. Yooyu yëpp ñun ñoo moom ñebbe ci te ñoo ko moom, te dimbalewuñu ci sa semence ba muy jar 10 dërëm. Kon nag nañ ñu may rek buy jar 400 ñu financé ñu, kon luñ ko jënde ba mën ko transformer en. Soxna si Mbàkke, yow jaar nga si boobu jaar jaar.
Tàccu leen ko.
Loolu jaar jaar nga ci boobu jaar jaar. Defe naa daal man li may wax daal mooy ni gis ngeen ceeb be ngeen def muy mboq, ba ñu ci defee kilo mboq, 20 nit añ nañ ci kilo mboq bi, 20 nit añ nañ ci kilo mboq bi. Ñu def ko ak ginaar, def ko ak yàpp. Noonu lañ ko mën a defee ci ceebu jën, noonu lañ ko mën a defee ci ceebu keccax. Mais mboq mi ñoo ngi koy sàggane, duñ ñu jox semence am, duñu jox daraam, te bu fi mu yombe nii duñ ko mën a jënd. Kon transformatrice yi am nañu sérieux problème ci financement ak accompagner ñu, surtout en matière de transformation. Lépp lu ñuy def kii kuy jëggaani nag sa dëkk moo tëggul de. Ñooy su sa dëkk amee intrant bépp, ñu jox la matériel bi ci kii, financé la, wutal la partenaire, wóor na Yàlla di ngeen xam ne jigéen ñi ñoo fi sut, jigéen ñi ñoo fi mën. Dama koy wax bëccëg laa koy wax, jigéen ñi lu ñu mën a def ci Sénégal, te ku bàyyi jigéen ñi ginnaaw di nga dem ginnaaw, te ku bàyyi développement ginnaaw. Tàcc leen loolu, loolu xanaa war na leen a neex. Jigéen kay ak li mu mën, te jigéen rek moo am ci saar boo xam ne jigéen la, lépp jigéen. Saaru Yàlla yi sax daf cee am boo xam ne jigéen la, muy soratu Yaasin. Yaasin rek moo am ci jigéen ci saar, amul ci góor. Kon jigéen ñi ñu ñu war a jàppale leen, ñu ñu war a toppatoo leen. Ay waay, dimbali leen jigéen ñi waay. Bu ngeen dimbalee jigéen ñi, 6 mois laa leen may ferme, ngeen former leen, jox leen matériel de formation, financé leen, 6 mois laa leen may. Bu Sénégal jëmul ci kaw kanam, woo leen ma, Sénégal day jëm ci kanam.
Jërëjëf borom Naawel Mbàkke, jërëjëf Serigne Moussa Mbàkke Naawel. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Mouhamed, di sant sama ñaari waajur, di sant it ñi nga xam ne nii Ñooñu may formation bi di Idy Horizon 2024, di ñu baax, ñu jàmbaare, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, fare fee ci diaspora bi ak ci département yi. Seen xel màcc ci lii ñu war a wax ne dañoo jóg pour jàppale jigéen ñi président Idrissa Seck, jàppale jóg fekk ci jigéeni Idrissa Seck yi ci gox bu ñu mën di nekk. Ñoom pare nañ pour jóg pour jàppale leen ci ay formation, ci ay financement, ci développé jigéen ñi. Ndax dañoo bàyyi fi mu toll ni politique gu dem di tàccu rangu ay kaar di dem di tàccu, loolu dañ koo bàyyi. Léegi dañuy politique développement. Politique développement nag ci jigéen ñi la ëppee. Jigéen ñi nag boo ko déggee mooy jigéen ñi nga xam ne bàyyi nañ taati garab yi, bàyyi nañ mbedd yi ñuy taxawaalu, bàyyi nañ garam palaas yi, bàyyi nañ dugg ci sa néegu moroom naan ko diw nee na nàngam. Dañoo jóg pour liggéey, takk seen ndigg ba mu dëgër. Ñooñu la plateforme bi soxla, ñooñoo tax plateforme bi jóg. Ñu ne nag kon ñun kenn duñu ci jiitu, ndax ñun fekkoon nañu ci terrain bi ñuy liggéey. Bañ ca jógee ñu def di département bi, département Mbacké, ñi ngi taxaw foofu yi di fi nuyu suñu coordonnateur départemental monsieur As Diagne, di ko sant bu baax. Di nuyu suñu coordonnateur commune muy monsieur Mafari Ndiaye, di ko sant ak xale yi mu àndal ci département bi ak ci commune bi. Di nuyu it suñu sëriñ, suñu xarit soxna Jabaara Mbàkke mu sëñ Moustapha Bassirou moom sëñ Moussa Mbàkke naar. Bàyyiwuñu benn yoon mu ñu wéet, dafa jóge ba mux-mux ànd ak délégation ñëw ci formation bi, te loolu ñor na ko. Bu ko neexoon mu toog fa mu toog ñu fekki ju ko fa, mais dafa oyof tooy. Mbàkke ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm, di sant it bu baax a baax waa diaspora bi, ñu ngi leen di sant. Formation bi it ma leen di xamal ne yemut fii. Préparé nañ ay xale yu jigéen, préparé nañ ay jeunes yoo xam ne plateforme bi ñoo organiser lool, te fekk 15 jours, fekk un mois dinañ si xam dara incha allah. Kon képp koo xam ne am nga jeune wala nga am jigéen, xale bu jigéen, seen féminin la xaw ma nuñ ko ciy waxee, booye boo mu préparé ko te xam ne xale yi am nañu liggéey. Dañoo bañ jàng ba pare toog, dootuñ ko defati. Xale bu ci jàngati dinañ la orienté, bu fekkee sam njàng eggut dinañ la orienté dugal la ci tailleur bi. Am nañ ay formation yoo xam ne tailleur la, dinañ la accompagner ba nga mën ñaw. Buñ paree dinañ la jox diplôme, jox la machine, nga beru di liggéey, di sa waajur di gis boppam, ngay gis sa bopp. Niñ koy defee ci jigéen ñi nañ koy defee ci ñu góor ñi. Formation bi ñu amaatit mu nga xamante ne mooy formation élevage. Képp jeune boo xamante ne bëgg ngaa élever, dinañ la jàppale, accompagner la ba nga yar say nag na nga ko bëggee, yar say xar na nga ko bëggee, te dañ lay jox financement. Parce que plateforme bii jóg, bu fekkoonte ne ni président Idrissa Seck am na ci lu mat 10, kon Sénégal développé ko wu na ba weesu fii. Te loolu la fas yéene moom président Idrissa Seck. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom itam, di ko gërëm. Di sant nag ñi nga xamante ne nii nag wax dëgg Yàlla sonnuñu tàyyuñu. Formation bi ñu ngi ñëw ci jus yi, ñu ngi ñëw ci ñebbe, valeur u ñebbe. Ñebbe bi tey moom lañ ndékkee akara, def ci soos bu saf sap, ndékki ci. Fu akara boobu tey moom lañ araw nii, sungufu ñebbe bi moom lañ def caagri, te mën na cere. Mi ngi nii caagri bi tey nañ ko ba mu suus, ñu araw ko def ko caagri, te boo ci defee soow mu doon caagri, te day neex. Mu ñebbe bi mën na doon café, nga def sa jar, segg sa café. Te ñun Mali la ñu jëlee café, mais ñu leen di xamal ne njëriñu ñebbe, ñebbe ji mën na beñe. Tey boo ko beñe woon, tubaarkàlla, mën na ndékki, mën na def lépp. Tey bu sa doom doon dem école, nga def fekk defar nga sa beñe ub ci sa. Kon ñebbe mën na cere.
Tey jii boo ko nii nga ko defee caagri, mën nga ko def sa cere baase bu saf sap, wala nga def ko sa cere mbuum. Kon li nga xam ne moom laay wax ministre de la femme et la famille di Ndeye Saly Dieng Diop pour mu jàppale jigéen ñi ci matériel, jàppale leen ci formation, jàppale leen ci lépp it. Ndax lii nga gis ñu ñoree ci dugub ji ci réew mi, ñu war koo utiliser ci suñ biir kër yi, daf ñoo jafe. Xam-xam baa ngi fi, maîtriser nañ ko. Suñu formatrice bi nga xam ne dafa jógee ba Dakar ñëw, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci oyof gi, ci baax gi, ci laabir gi, ubbeeku. Jigéen ñëpp nag kontaan nañ, kontaan nañ. Ndax ba nga ñëwee ba nëga ni luñ la laaj rek ci mbégte nga koy waxee, ci kaf, ci ree, ci orienté ñu. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la ñaanal suñ borom yal na la Yàlla lafal cat ba nga yeggale sa sago li nga bëgg ci jigéen ñi nga defal leen ko, suñ borom dogal ko ci yow. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Taalibe borom naayol maa ñëwaat. Mboq mi leen waroon ci suba, waxoon leen lim man lépp. Bi ma duggee ci waañ ba génn, moom laa def nii ceeb. Mboq mi laa jël togg ko ceebu yàpp xar ak ginaar, noppi def samay critique ba mu rafet nii. Mboq daal am na maanaa, bay dundeet am na maanaa. Ceebu mboq baa ngi nii.